Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Maaleykum mbokki internet yi ñuy topp ci Dakar Live, Feeling Dakar, Africa Press 24, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal. Tey nag mu nekk bisu mbégte, tey ki ñuy may borom kër muy jeegu rond point bi, ngeen xàmmee ko bu baax, muy Aminta, nekk animatrice bu mag ci réew bu Sénégal. Ginnaaw bi ma ko ndokkalee, Aminta, maa ngi leen ndokkale. Tey muy wuyoo madame Diouf, nekk ñaareel xaritu jëkkëram.
Waaw.
Nuyu naa la.
Fay naa leen, yéen ami internet yi leen di topp yëpp. Maa ngi leen di nuyu, di kontaan ci yéen bu baax a baax a baax, di kontaan ci site internet yi fi teew yëpp. Tubaarfakàlla, macha Allah. Am contentement nag, lu ma doon xaar bu yàgg ba tey, am ci contentement bu baax, madame Diouf.
Madame Diouf, waaw, ndax loolu la bongo maa ñuy wax.
Waaw.
Waaw, d'accord. Aminta, tey boo ma doon wax ci sa diggante ak monsieur Diouf, fan ngeen tàmbalee ba fi ngeen egsi tey, ñaata at ngeen am relation? Parce que nag loolu du ñàkk ñu laaj la ko.
Waaw, loolu dëgg la. Madame Diouf, monsieur Diouf, aw ma fayam de, tubaarfakàlla, macha Allah. Sant Yàlla, santaat Yàlla sax bu baax, foofu laa waroon a njëkkee. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax, julli ci sangu-sangu yi Seyduna Muhammad Rasulullah, di gërëm samay ñaari waajur, di ñaanal sama yaay mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Monsieur Diouf nag aw ma fayam, dafa fekk ñëpp taxaw, góor Yàlla yëpp taxaw, amuñu fit, moom mu dëggal boppam, am fit, ñëw engagé jeeg bi.
Lu bëgg a wax foofu?
Boo déggee mu wax la loolu mooy ñëpp dañuy dégg jeeg bi ci rond point bi, ñu koy déggee nu nekk ci àdduna. Buñ nee jeegu rond point rek, xel yi day dem fu garaaw, di dem fu rëy. Te nag jeeg bi mu ngi toog ci wetu yaay, musul puus, musul paas. Heure boo leen ma defalee interview rek, sama kër ngeen ma fekk. Dëgg tollu noonu. Mu ñëw nag ñeme lool nag, ñeme loo ma engagé, jël ma nag def ma ñaareel xaritu jëkkëram, puus ñëpp, ne ma ciix, teg ma ci wetam, nopp ma lool nag.
Ne fekk ma or jamaa laa yor.
Jamaa, waaw, lii la def.
Ñaata at relation?
Non, mën naa ne du ay at, mën naa ne du ay weer. Waaw.
Ay bés.
Ay bés rek. Waxoon naa leen ko, góor Yàlla dëgg moom may fekk fi ma toog, ne ma ciix yóbbu. Waxoon naa leen lu nekk mën naa xew, yàgg naa leen ko wax. À tout moment boo waxee man la surprise mën naa am, surprise am na, jeeg bi jar na ñaareel.
Waaw, dëgg du neex.
Nga laal ko 2024.
Ma laal ko 2024 nag, ci at mu bees mi nag. Di ñaanal bépp jigéen boo xam ne amagoo ko, maa ngi lay ñaanal nga am ko bés bii ma am tey. Yéene naa ko jigéen ñëpp, ndax na jigéen ñi da nga leen xool ñu sori la te doo leen xam. Il faut ñu jege leen nga doog leen a xam. Jigéen ñëpp a bëgg a sëy, ku sañoon ci sa sëyukaay ngay toog. Sant Yàlla nag, baa xam nga ne damaa dugg te dootuma génn. Affiché wu normal nañ ma Sénégal ñaanal.
Pik ak peel.
Pik ak peel na ma réew mi ñaanal. Dafa ma ñemeloo. Xoolul, gisul, gestuwul, aw ma fayam, monsieur Diouf. Kenn du moom.
Moom nga tuddee balle perdue.
Balle perdue, Diouf a ñoo ko bàyyi samb borom gaañu. Jéeg bi jar na luy loolu ñaareel. Normal.
Xaritu jëkkëram.
Xaritu jëkkëram.
Mais jéeg bi dafa mel ni ragaloo nag. Ndax ñaareel xaritu jëkkëram, yaakaar naa ni ku ragal du ko doon.
Déedéet.
Nga nekk ñaareel di ko tàllal sànq ba léegi, nga fier ci lool bu nga maa ni di ko tëgg, di ko woy. Choix boobu noonu.
Waaw, parce que loolu dafa neex. Loolu dafa neex, dafa riis. Te nit ki boo engagé woo da ngay risqué affiché wu normal. Moo tax ma wàcc oto bi rek aj loxo yi.
Waaw.
Ñaar.
Yow da ngaa ubbi porte bi rek aj ñaar.
Aj ñaar pour mu leer ci àdduna. Parce que tamit jéeg bi ci rond point bi, jéeg l'international, jéeg bi nga xam ne réew mi yëpp moo ma bëgg. Muy góor di jigéen, mag ndaw. Xanaa gisoo ni ma Biram Kumba Njaay def alma ba Yaasin Jaal Xaadim Kase.
Ndeysaan.
Nga xamante ne nag tubaarikàlla nag maay réew mi.
Balaa bu baax.
Balan bu baax la ma laal. Kase maa ba sonn ci lool nag.
Mais ñaareel yi bu ñuy sëy, maanaam wala bu ñu leen di takk, dañuy ànd ak stress. Mais yow bokkuloo ci, dafa mel ni dangaa ñeme fi nga jëm.
Parce que sama jëkkër daf maa nopp. Buñ la nobee da ngay fierté, dama ànd ak fierté. Jéeg bi jëkkëram nopp ki ma fekk ci biir Baay Faal yi ne ma ciix ñeme nag, daal di affiché wu normal. Parce que waxoon naa leen ko, jéeg bu ko ñemul doo ko engagé.
Ah.
Ah.
Da ngay fekki laa yërëm. Am na problème de.
Na takku ba dëgër rek ñu jàkkaarloo, sama mag la.
Dit mag bi ni nga ko defee noonu, ni nga ko defee noonu. D'accord. Alors tey jeeg bi, ku nekk xam na ni duggoon nga ci sëy. Yàlla weddi. Nga amaat borom kër. Dugg ci ñaareel. Di ñaan Yàlla suñu borom mu nangu sëy bi. Mu nekk sëy bu la jig tamit. Tey ndax am na lenn loo xam ne rek réccu nga ko ci sa passé ba nga duggaat tey ci sëy bi?
Macha Allah, sant Yàlla suñ borom bu baax. Li ci sama passé, aw ma ci dara lu ma ciy réccu, ndax passé bu rafet laa am. Damaa nekk xale bu ndaw, l'âge de 19 ans, jëkkër ñëw takk ma, teral ma, ñu sànge mam njoor jox ma ko, ma jox ko deretu yaaram. Yàlla weddi, Yàlla nag mooy dogal. Kenn ku ci nekk ak fi Yàlla suñ borom jaarale sa destin nga war faa jaar, kenn mënu ci dara. Waaye jëkkër daf ma fekkoon takk ma, ñu jox ma ko. Tàggoo nag mu yàgg lool boobaak tey. Góor Yàlla bi daal di ñëw nag engagé wu ñeme lool.
Nga fier ci lool.
Ma fier ci lool, kontaan ci, ndax jigéen bu ne lii ngay ñaan Yàlla, sëy. Te xam ne sëy rek mooy dëgg, te foofu la àdduna bi toll, sëy jaamu Yàlla.
Tey bu ñu nee jigéen ñi duñu ay sëykat, am ñenn ñoo xam ne li ñuy wax mooy ñi nga xam ne dañoo sëy ba tas, maanaam sëy ñoru leen. Tey nga ñëw wane ni kàddu yooyu doonul kàddu dëgg, ndax sëy nga ba tas te yaa ngi ni delluwaat ci.
Waaw, kàddu yooyu man duma ko nangu. Lii rek mooy réalité sëy, duma nangu loolu mukk. Te nag ñi koy wax sax wax nanguwuñu loolu, xëy na peut-être wax mooy ñëw rek ñu waxee noonu, mais lii ku ko am jël. Nga sëy, Yàlla weddi, keneen góor ñëw taxaw takku ba dëgër nag, toogaay bi yàgg lool. Kon sëy rek moo ñu war.
Lu dul sëy sëy ko.
Lu dul sëy, sëy da koo gën. Macha Allah, maa ngi koy ñaanal jigéen ñëpp. Jigéen ñëpp, kenn ku ci nekk bëgg nga sëy, te boo sañoon boo amee jëkkër sax fa. Te maa ngi ñaanaat nag, dama àdduna yëpp ñaanal ma sax ci sama sëy bi ci kàttanu Yàlla ak yërmandeem.
Amiin yaa rabbi. Te ñi nga xam ne pare nañu pour rang ñetteel?
Pare nañ.
Pour rang ñetteel.
Non, kii nee na man rek.
Ah.
Saye nee na saye.
Trois du ñëw. Quatre du ñëw.
Quatre du ñëw, dara du ñëw.
Tëj bunt bi.
Tëj naa bunt bi, jël caabi ji sànni ko géej, ndax sama jëkkër na daf maa nob ba nobaale sama yaay.
Kon da nga koo fas yéene sëyal.
Saye Sëy ba see rek.
Yow jaaga coon nga nar a def.
Waaw.
Jaaga coon.
Jaaga coon.
Am na solo.
Jaaga coon ñu.
Ban message ngay lancé sa jëkkër pour le moment? Ban message nga koy lancé?
Sama jëkkër, message bi ma koy lancé mooy comme ni mu def nii rek, bi mu ñëwee xoolul, gestuwul, dégluwul kenn, man rek la topp ne ma yow rek laa bëgg, boo nangoo rek ñu sëy, farata ma tax a jóg. Ñu xamante nag ci 2 mois, 3 mois mu ñibbi si jël vol ndax sama jëmm ji.
Ah, loolu yàggul. Moom fu mu ne?
Mi ngi Italie.
Ah, macha Allah.
Jurbel la dëkk waaye mi ngi Italie. Maa ko tax a dagg jël vol ñëw Sénégal pour takk.
Nekk deuxième
Kon dama Sénégal yëpp ñaanal waaye ak monsieur Diouf.
Mais noo fas yéene sëyee ak monsieur Diouf?
Xanaa sëyal ko ba seey di tête aux pieds, ma jeex tàkk ci moom.
Di nga massage, di nga Suisse ba.
Lépp dinaa massage, dinaa Suisse ba te dinaa bànnayaa normal bànnayaa.
Ah.
Munul ñàkk.
Lëmbal xaaju guddi.
Lëmbal xaaju guddi, wàccee fer yi, daal di yëngal tee fii, tee fii, daal di jéggal rond point ngay waxal de. Daf maa fekk ci diggu rond point bi ne ma ciix, ne ma damay àndandoo ak yow nag ci rond point bi.
Waaw, ci jamono courant bu coupé.
Waaw, ci jamono courant bu coupé.
Mu leer, mu ñëw takk ci leer.
Normal.
Tey boo ma doon tontu tey ci li nga xamante ni ñu baree bari dañ koy wax, mooy ñi nga xamante ni dañoo siiw, maanaam duñu ay sëykat, ndax jéegu rond point bi ku ne xam na ko ci réseaux sociaux, gannaaw 2STV bi nga xam ne ci lañ la ràññeewee, ngay animatrice boo xam ne ñëpp nangul nañ la, ngay influenceuse boo xam ne ñëpp nangul nañ la. Tey bu ñu nee ñi nga xam ne dañoo siiw duñu ay sëykat?
Ñi siiw ñoo dàq sëy. Internet bee leen ci dul bàyyi ak noon yi ak noonu privé yi nga xamante ne dañuy nekk ci commentaire yi di wax lu leen saf. Say mbokku jëkkër mën nañ ko dégg, nañ arrêté loolu. Fii kuñ fi takk jox la waru gër, sëy rek ngay xam, te doomu sëykat bu ñu mayee sëy rek ngay xam. Parce que ñun influenceuse, ñun animatrice yi, ñun ñi nga xam ne dañoo siiw, sëy rek lañ bëgg, ndax sëy moo ñuy mottali. Bëgguñu lu dul jaamu Yàlla, te ay doomu sëykat lañ, te ku ñu mayee ñu sëy. Xamuñu leneen lu dul sëy. Te nag kaay, sama jëkkër ndom dama de daa jël vol ndax man yooyu nañ ko bàyyi xel.
Yaa ngi koy répété de. Bu ñu ne tey bu ngeen sëyee, yéen lu ci ëpp mooy appartement ngeen bëgg, moom seen jëkkër tey seen jëkkër maanaam liggéey ba daal ñoru leen. Bu ñu ko waxee jëmle ko ci yéen ñi nga xam ne ay borom tur ngeen, yow tey nga dugg ci sëy, lan ngay tontu ci loolu?
Ñu ne ñun appartement lañ bëgg. Man sama yaay laa dëkkal, sama njabootu yaay ak sama njaboot. Kon sama jëkkër fu ma riig ma dëju fa, sëy ba sëy normal.
Da nga attaqué rond point bi de.
Non, maa ngi ci digg rond point. Dafa ñeme, dafa ñëw nag fekk fi rond point bi ñeme. Mu fekk fi ñeneen ci rond point bi ñuy cof ak kii, moom mu ñëw ne ciix ci digg rond point bi taxaw daal di affiché wu. Looloo tax fu ma riig ma diju fa.
Guerre ba.
Fu ma riig rek ma diju fa.
C'est important. Alors ñi ngi lay sant di la gërëm di la wax heureux ménage. Lan ngay wax sa borom kër ak ka nga xam ne moom ngay fekk ji muy sa aawa?
Waaw, sama aaw dama koy ñaanal ndax moom moo yaatal ba ma mën a ñëw nag. Ma koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, barkeel sëyam, barkeel njabootam, Yàlla bàyyeeku jëkkëram, Yàlla boole ñu ñun ñaar ñu am jàmm, am salaam, Yàlla fulal suñu jëkkër ay xéewal yum ñu mën a yoree ak képp ku nekk ci sa néegu sëy.
Lan nga koy wax tey sa aawa ci?
Sama aaw dama koy ñaanal jàmm, Ñaanal ko wér, ñaanal ko sutura, ñaanal ko njabootam, barke sëyam neex, waaye ma ni sama sëy neex. Normal.
Te ne ko lu mu pare, lu loo pare pare naa ko.
Lu mu pare pare naa ko. Lu mu pare rek.
Bu dee
Moom xam naa nitu jàmm la moom.
Bu dee fer bu dijj.
Nitu jàmm la, pare naa ko. Bu dee fer gu dijj, sama fer dijj na. Bu dee fer gu sew, am naa ay mbiliñ mbiliñ. Ànd cuuraay bi dama koy branché, te ànd bi ci néeg bi dama lay ànd bi. Lu mu pare rek pare naa, ñu jàkkaarloo ci lu baax, ndax nag tubaarikàlla macha Allah, ay wujju ay seex lañ, Yàllaa ñu boole. Ay wujju, Yàlla moo ñu boole. Wujju du xeex, du xuloo, du rayante, bokk wërsëg la. Yàlla moo ñu boole. Mu ñu naroon a nekk ay seex ca aras, Yàlla boole ñu fii ci àdduna, ñu bokk jëkkër. Ñaari madame Diouf, aaw buru këram, ñaareel xaritu jëkkëram. Na ko nangu rek ñu doxal, rond-point amul problème.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.